Léegi-léegi da nga évoqué li nga xamante ni moo di li mu dund yëpp ba tax tey jii ñu évacué woon ko, mu nekk ci ay conditions jafe-jafem ci wàllu santé tagga tembe, ba tax ay avocat am déposé keroog li nga xamante ni moo di certificat médical am li justifié li nga xamante ni moom moo di absence am keroog. Ñenn ñi jàppee ko ab stratégie parce que peut-être xamoon na li nga xamante ni moo ko doon xaar ci par rapport ak ndogal bi juge bi waroon joxe waa am déet. Yow, ban gis-gis nga am ci loolu? Partagé nga gis-gisu ñenn ñooñu wala da nga koy dàq?
Ku nekk da ngay am sa gis-gis, ah. Mais encore une fois, Penda, dama bëgg ñu revenir un peu aux bonnes proportions. Dafa am nit koo xamante ni mi ngi tudd Mame Mbaye Niang, mu nekk koo xamante ni dañ ko joxoon ay nombal tànk ci li nga xam ne mooy suñu gouvernement, mu yor li nga xamante ne mooy xaalisu réew mi, moo xamante ne sa xaalis, sama xaalis ak xaalis yu ñuy seetaan, xaalis sénégalais yépp lañ dalee jox ko ne ko liggéeyal ñu. Ñu ne kii dafa jël 29 milliards, am na ñu naan sax 36 milliards la ci suñu xaalis bi nga xam ne moom lañ ko jox pour mu liggéeyal ñu. Waxatuñu wala xoolatuñu ndax xaalis boobu dëggantaan jël nañ ko wala jëluñu ko. Ñu ngi taxaw ci ni am na koo xam ne nee na am na rapport boo xamante ni wax na ni kii jël na. Mais bu ñu waxee waxi diffamation ba pare, dañu war a wax ndax nit ki jël na wala jëlul.
Mais loolu
Parce que loolu c'est la responsabilité.
Moom mi yore
Non, du Sonko mo, c'est-à-dire que yow Penda.
Mais moom mi yore preuve, mën nañ ci dimbali xëj na.
C'est-à-dire que yow Penda, yow mi toog en tant que sénégalaise, loolu moo la waroon a njëkk a ñor, parce que sa xaalis la, yow boo liggéey, sa doom liggéey ko, sa yaay liggéey ko, sa papa liggéey ko, sa xarit liggéey ko, keneen ak keneen liggéey ko.
Mais ñor ma moo tax ma doon xaar tey jii Sonko ñëw indi ay preuve, ñu mun cee Mu mun a leeral nit yi.
Ñu jël lox, ñu jël xaalis teg ko ci kaw loxoom. Teg ko ci kaw loxoom.
Ñu mun koo leeral nit yi xam ndax réellement jël na wala jëlul, c'était important.
Alors
Oui.
C'est-à-dire que procès en diffamation, encore une fois Penda, il faut que ñu xam lan mooy lan. On n'était pas en train de juger ndax jël na wala jëlul. On était en train de dire que ni am na rapport boo xam ni cité nañ ko ci scandalu Prodac. Il faut mesurer les choses. Bu ñu ibbee procès pour xam ndax Mame Mbaye Niang aujourd'hui dans l'affaire Prodac jël na wala jëlul, bu boobaa mën nañu wax. Te loolu la ñuy ñaawlu parce que amul. On s'attarde sur quelque chose boo xamante ni c'est accessoire par rapport à la gravité de li nga xamante ni moom moo am.
Non, du tout. Rose, je suis désolée. Mais c'est-à-dire, xam nga li nga wax noonu, c'est important. War nañ ci ubbi procès comme ni nga ko waxee ni ñu leeral la ñu ndax jël na wala jëlul. Mais li jiitu loolu yëpp, tey ji sa leader moo toog ni moom am na rapport bi nga xamante ni mooy wane ni que Mame Mbaye Niang épinglé nañ ko ci mbir boobu. Est-ce que tey ji bu jébaloon ay preuve am, moom laay moom toi sama laaj, bu ko jébaloon tey ji du leer ni waa ji kat jël na am jëlu, ñu mun a leeral bi rëy?
C'est-à-dire que Duñu xam nga duñu mën a avancer parce que je pense que doo mën a comprendre aussi li may wax.
Ubbi ko. Non, je te comprends parfaitement.
Procès bi dañ ko war a Procès bi dañ ko expédier parce que ki ne moom ut na ay preuve am, il n'a jamais été dans les conditions pour que procès bi mën a antu.
Dafa mel ni yow yaa comprendre sama laaj.
Dañu renvoyer procès bi à deux reprises, comme ça se fait dans tous les procès qui existent. Waxuma sax diffamation, mais dans tous les procès il y a des vices de forme, il y a des vices de fond. Bu ñu ko noté, dañu koy dindi ba pare doogaay mën a dëkk ma doogaay mën a teg procès bi. Te loolu moom moo amoon à deux reprises. Bii li ci xew mooy moom mi nga xam ne mooy Ousmane Sonko yor preuve yi nga xam ne moom ngay wax, mënul woon ñëw ci procès boobu. C'est-à-dire, c'est très clair, mais ils ont voulu quand même juger.
Yóbbante am na, mën na ko jox ay avocat am.
Non, mënu ko jox ay avocat.
Pourquoi pas?
Parce que moom moo ko yor. Bu ko neexee mën na jàpp ni man maa koy juge, man maa koy joxe sama bopp, mais c'est à moom la ñu war a entendre encore une fois.
D'accord.
Penda.
Toujours dans cette affaire.
Penda.
Oui.
Bu ñuy doxalee luy yoon, on ne peut pas faire un jugement te la défense n'a pas pipé mot. Mu ñu def jugement boo xamante ni entendre ñu défense bi, te ci lu ñu waroon a mën a sukkandiku mooy ndax am na preuve wala amul preuve.
D'accord. Ba tey ci jugement boobu ak gis-gis bi nga xamante ne am ngeen ci yéen ñi nga xamante ni nekk ci Pastef, ñu lim ci ki nga xamante ni moom mooy seen leader, dafa bëri woon tamit ce jour là ñu nga xamante ni tiitaange dafa nekkoon ci ñoom. Am na sax ñu nekkoon ci bokk ci yéen ñi nga xamante ni loolee ñëpp réponse la bu nga xam ñëpp bëggoon nañ ko am par rapport ak li nga xamante ni moo di éligibilité Ousmane Sonko. Finalement gis nga ni 2 weer ak sursis lañ ko daan. Donc il perd pas ses droits civiques. Loolee mbégte la ci yéen wala gis ngeen ne ba tey waroon nañ ci bañ a yegg?
Ah, procès bu la engagé wul, xam nga mënoo ci am mbégte wala mënoo ci am sa jugement ba ci am mbégte wala déception wala leneen.
Comment ça engagé wu leen, Marie-Louise?
Engagé wuñu parce que encore une fois, comme ni mu la ko waxee, procès bu teguwul ci yoon, amul lenn loo xamante ne respecté nañu ko ci procédure, mais mënuñu engagé. Parce que joxuñu Engagé wu ko.
Mais lu engagé seen leader? Mais Marie-Louise mi yéen.
Engagé wu ko te am nañ ci droit wax ko. C'est-à-dire que procès boobu.
Foo teg loolu?
Procès boobu.
Oui.
Encore une fois, dafa nekk procès politique boo xamante ni c'était pour que ñu faagaagal li nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko par rapport à son ascension, faagaagal Pastef par rapport à leurs activités.
Moom mu may leen ko nag gratuitement, li xale yi naan penalty la leen jox.
Penalty naka?
Ah, boo jàppee ne dañ ko bëggoon faagaagal, bëgg am fu ñu ko jaar, moom mu toog ouvertement ci ab conférence de presse tudd fa Mame Mbaye Niang, est-ce que tudd gi mu tudd Mame Mbaye Niang ci boppam jaroon na ko ba li yëpp di ko ci fekk?
Lu tax jaru? Man je suis très gênée hein, parce que koo xamante ni dañ ko dénk ak ñëpp ñi nga xam ne d'ailleurs dañ leen dénk au Sénégal, dafa am li nga xam ne mooy li ñuy wax reddition des comptes. Képp ku ñu dénk, mais da nga war a layu ci liñ la dénk. Ñu mën a toog ne kii dafa jël, il faut ñu xool ndax dafa jël wala jëlul. Nga ne wa tax waroon na ko tudd, mais ñun sénégalais.
Na waxuma la loolu de.
Bu ah, loolu nga wax.
Na waxuma la loolu.
Lu est-ce que waroon na tudd Mame Mbaye Niang?
Non, yow yaa ni sa biir wax. Non, xaar, xaar, non, xaar, xaaral ma bamtuwaat sama wax.
Encore une fois.
Yow yaa ni, xam naa comprendre ko ma. Yow yaa ni sa biir wax ku nga xamante ni ci tënk dañ ko doon ut fuñ ko jaar parce que peut-être Sonko dérangé. Ci tënk, damay tënk li nga wax, loolu nga bëgg a wax waam déet. Man la dans ce cas là su fekkee ni yéen jàpp ngeen loolu, mu mi loolu mu leex ko, ndax waroon na prêter le flanc di tudd ay Mame Mbaye Niang ba lii di ko ci fekk?
Donc loolaa lay expliquer. Est-ce que tudd koo xamante ni dafa jël, dañu ko accuser de jël, et koo xamante ni suñu fonds, ñun encore une fois, ñun li ñuy liggéey, ñun lan lañ ko jox?
Loolu la wax.
C'est Penda, vraiment il faut qu'on soit clair ci li ñuy wax. Ñun bu ñu mënatul a wax ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk di surveiller li ñuy def, di wax ci ñoom pour xool ndax def nañu lu baax wala defuñu lu baax, lan la ñu mën a wax? Donc oui, ñaata scandale la ñuy wax fii Sénégal? L'affaire des 94 milliards, ArcelorMittal, Alioune Sall avec Petrotim, ba sénégalais yépp di ko wax, ku ne Alioune Sall amel na ma 400 000.
400 000.
Ah, affaire COUD, Big Togo, COUD nga xamante ni ki nga xam ne mooy Cheikh Omar Anne. C'est que dañu nekk dans un pays boo xamante ni, mais ce sont les voyous, ce sont ceux qui nga xamante ni vraiment amuñu valeur, amuñu morale, sàcc rek la ñuy def, ñoom la ñuy promouvoir. On a vu aujourd'hui ki nga xam ne mooy Cheikh Omar Anne, ba mu defee ay njuumteem, ay njaaxumam au niveau du COUD, dañ ko yóbbu mu nekk ministre. C'est un scandale. Ba ñu nekkee élection locale, ki nga xamante ni moom moo nekkoon Pastef, nekkoon suñu mandataire au niveau du nord, mais dafa jël suñuy liste salfaañe ko, président de la République recevoir ko. Mais ça, ce sont des dérives et on a le devoir de les dénoncer, Penda. Mais boo ma nee dañoo prêter le flanc, c'est incroyable.
Non, non, non.
On ne peut pas prêter le flanc en dénonçant des choses yoo xam ne ñun sénégalais yépp la war a concerner. Ousmane Sonko dañ ko waroon a tàccu parce que moom tey bokkute ñi nga xamante ni ñoom ñoo yee sénégalais yi ci ñu gën a vigilant par rapport ak gestion du pays.
Man de bu Man de Ousmane Sonko li mu wax ni, li nga xamante ni wax na, parce que su fekkoon peut-être dafa samp laaj ni nañu auditionné ki nga xamante ni moom mooy Mame Mbaye Niang, nañ ko audité pour xool ndax réellement.
Nit ñi ñu dénk nu ñu yoree. Ah mais Penda nag, xanaa bokkuñu Sénégal bi ñu nekk nag yow tamit.
Luubal na luubal na xaalis waa am de. Bu fekkoon dama ne ay laaj la, bu fekkoon affirmé wul, xam nga tey ji li mu affirmé Xam nga tey ji li mu affirmé moo waral tey ji Mame Mbaye Niang yóbbu ko pour diffamation.
Xanaa mais affirmation ou non, ma ne. Hadjibou Soumaré, ancien premier ministre, ancien ministre de la République. Yow xam nga li yow nee na lu tax nga ne lu tax posé wul question.
Non, dama ni su fekkoon.
Hadjibou waaw, dama lay tontu rek ci li nga wax.
Wax ma lu tax, oui.
Hadjibou Soumaré, homme d'État, il a posé des questions, woowuñu ko. Il est passé en garde à vue pour avoir posé des questions. Donc loolu ngay wax noonu, ça ne tient pas.
Non, man ci
Parce que poser des questions sax dafa yematul.
Non, man ci ci cadre diffamation bi laa nekk ba tey ni la tey ji su fekkoon parce que yow yaa wax Yow yaa wax léegi.
ci état bi ñu nekk. Mais bu ma la nee cadre diffamation, lu tax posé wul question? Peut-être bu posé woon question, dara du ko ci fekk. Dama la bëgg wax ni même poser question sax da ci dara da ciy fekk nit.
Oui.
Ndax gis nañ ko poser question.
D'accord.
Koo xam ne dañ ko woo mu wuy ji ba ñu téye ko en garde à vue.
D'accord, xam nga Rose, yow yaa wax léegi sa biir wax, man ci li ngay wax rek ci loolu laa lay relance. Yow yaa wax léegi.
Man it ci loolu laa lay
D'accord, yow yaa wax léegi sa biir wax ni tey jii ñëpp dañoo waroon rafetlu li Ousmane Sonko osé wax yenn yi ci Mame Mbaye Niang. Ci tënk loolu nga wax te du waaw déet? Voilà, ma ni la tey jii, c'est-à-dire du li nga xamante ne nit ñi dañ ko ñaawlu, mais peut-être nit yi fi ñu ko doon xaar moo di ginnaaw moom dafa affirmer, du samp, du laaj bu mu samp, ginnaaw bu dafa affirmer ni moom am na ay preuves, nit yi bëggoon fa jaarale mbir mi leer, parce que mbir la boo xam yàgg nañ ko wax, nit ñi reposé woon sur Sonko ni voilà, pour cette fois-ci moom mbir yi dina leer. Sonko nee na am na ay preuves. Su fekkoon tey ji indi na ay preuves, mbir bi leer kon na bu yàgg. Foofu lay waxee. Est-ce que kon li nga xamante ne am na ki nii yëpp jaroon na ko ci ay manifestation, ay nit ci fa ñàkk seen bakkan comme ni ko waxee ne sànq, est-ce que jaroon na ko ci, Rose?
Nit ñi lan moo faat seen bakkan?
Wàcc ñu di manifester.
Kon wàcc di manifester dañ la war a faat?
Non, waxuma dañ ko war a faat.
Ah si si, il faut qu'on soit conséquent.
Loolu moo waral peut-être loolu mooy conséquences yi.
Est-ce que
wàcc bi ñu wàcc tey ji di manifester, peut-être loolu mooy conséquences yi.
Mais
sans compter ñi nga xamante ni ñàkk nañ seen ay biens ak yu ni mel.
Penda.
Ci procès pour diffamation bu opposé ñaari nit.
Voilà Penda, constitution moom moo may bépp sénégalais mu mën a wàcc wax li ko naqari, le droit de manifester inscrit ci suñu constitution. Donc loolu, procès en diffamation bu ñàkk procès en diffamation, dafa nekk droit boo xamante ni dafa nekk Sénégal, kenn warul dee, kenn waru ci dee loolu. Donc boo ma nee procès en diffamation yoroon na ay preuves ba nit ci dee ci, je suis désolée, c'est parce qu'il y a une faillite du gouvernement, il y a une faillite de la manière de gérer ce pays qui fait que les gens meurent parce qu'ils donnent un droit, ils expriment un droit.
Et puis tout le temps Ci loo xam ñaari nit la, pourquoi tout le temps ngeen ci dugal gouvernement bi, nguur bi moo nekk derrière Mame Mbaye Niang, ngeen am gis-gis boobu?
li nga xamante ni mooy manifestation. Force de l'ordre yi, kat moo leen diriger? Le ministre de l'Intérieur. Ministre de l'Intérieur bokkul gouvernement. Ñan ñooy taxaw buntu kër Sonko systématiquement bu procès amee? Ñan ñoo koy jël kase vitram, génnee ko de force, dugal ko ci auto police, yóbbu ko de force ci auto police? Ñan ñoo ko gazé ba mu hospitalisé? Du force de l'ordre. Ku leen diriger? Du ministre de l'Intérieur. Raison pour laquelle je parle du gouvernement.
Mais c'est-à-dire yéen Ci lépp da ngeen ci laawaale état.
Bu ñu ko limité woon. Bu ñu ko limité, li may wax c'est clair.
Ba ci décision bu ñuy laal sax da ngeen ci laawaale état.
Bu ñu ko limité woon comme ni nga ko waxee. Bu ñu ko limité woon comme ni nga ko waxee ci ñaari personne yu yoon war a atte, lii yëpp du ci xew. Dañ cee laxas leneen lu ci bokkul. Bu ñu bàyyi woon Ousmane Sonko dem fa mu war a dem, def la mu war a def ci procès bi, loolu yëpp duñ ko wax. Mais dañoo fee wane lu ne fàng ba ñëpp gis ko. Xëy na yow gisoo ko, mais ñun ñëpp gis nañ ko. Moo tax ñu mën a wax ba takk ci gouvernement.
Ñu avancé tuuti ci beneen laaj ba tey ci bi lépp mbir. Rose, gis nga li nga xamante ne am na ci biir procès bi, lu weesu li nga xamante ni moo di monsieur Maître Fall bu Ousmane Sonko ak jafe-jafe yi mu am ak ordre des avocats. Ñu.